Asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Di wax ne ministre Déthié Fall kàddu yu ama am solo la wax, wax dëgg Yàlla. Te loolu kull koo xam ne ab patriote nga, patriote nag mooy aji bëgg réew mi, war nga ko cee encouragé. Te kull ku dub DC wala ministre ci doxalin wi nga xamante si nii nee na moom la fas yéenee doxalee, ku nekk war nga ko cee roy. Muy fi mu nekk ak ñim àndal. Déthié nee na leen ku man doxin wi ñuy doxee ñëwal ñu ànd, ku ko mënu toogal xaar. Muy liggéey 24 heures sur 24, amul tëj téléphone, amul seeka, amul c'est-à-dire. Man day ànd naa ak yow ci lii 100%, ndax réew mi ñu yor depuis 1960 ak léegi dafa yàqu. Am réew nag suñu ko yoree 1960 ba léegi mu yàqu, liggéey rek mooy li nga xamante si nii moo ko mën a jëmale kanam. Te loolu kenn waru cee jiitu président de la république, kenn waru cee jiitu premier ministre, waaye kenn waru cee jiitu ministre yi, waaye kenn waru cee jiitu DC yi. Kon su fekkee ñëw nga, président Ousmane Sonko ne gouvernement bi 24 heures yi war naa fexe ba 20 heures yi mu di ko liggéey, 20 heures yi mu di ko liggéey. Kon yow bu fekkee am ministre nga, nga jàpp ne ki nga xam ne dalaa jiitu lu bari di daw, kooku soo ko bëggee dab da ngay daw lu ëpp la muy daw, ndax président Ousmane Sonko li muy daw daa bari de, topp ci ginnaaw yombut. Kon soo nee 24 heures sur 24 bëgg nga ñi ngay àndal di ko liggéey, loolu sénégalais yépp dañ koy rafetlu. Nit war naa mën a liggéey ba une heure mu wàcc dem ci beneen liggéey, waaye keneen ñëw ci bërëb ba mu doon liggéeyee. Man damaa jàpp ne liggéeyu état bi war naa man di dem 24 heures sur 24, ñu bañ koo def discours passation de service. Waaw, ndax depuis 1960 ak léegi sénégalais yi politiciens yi dañoo yàq seen xel yi. Mën naa ne benn politicien la sénégalais yi gëm, muy président Ousmane Sonko. Bu ko wuutee keneen day wax ba pare nit ñi di ko xayab. Kon nag monsieur le ministre Déthié Fall, yan bii nga xamante si nii yan nan la ko, mi ngi ñi ngi ñaan mu woyof. Waaye lii nga wax ne moom nga fas yéene liggéeyee, ñu ngi lay ñaanal suñ boroom yombalal la ko, ndax su la ko suñ boroom yombalalee nga defe ko nii nga ko waxee, Sénégal rek moom moo ciy gañe, moom moo ciy yëg avancement. Te jàpp naa ne boo ko doxalee nii nga ko waxee, di nga am ay résultats yoo xamante si nii benn ministre bu liggéeyul 24 heures mënu ko am, parce que kii liggéey 24 heures mënta yem ak kii liggéey 18 heures, mun ñooy am ay résultats. Kon su fekkee ñëw nga doxale ko noonu, jàpp naa ne ministre yëpp danañ roy ci yow, jàpp naa ne DC yëpp danañ roy ci yow. Waaye jàpp naa ne le président Ousmane Sonko, ñi nga xamante si nii ñoo ànd ak moom di liggéey, nee nañ buñ xëysee fa lañ koy fekk, bu ñu dem fa lañ koy bàyyi. Man gis naa ñoo xam ne audience 8 heures na leen la leen wax na leen fa fekk, barke Alxuraan, 8 heures na leen fa fekk, da koy fekk ma nga xëy minuit, 1 heure, 2 heures de matin, 3 heures de matin fekk ko ci bureau. Kooku loolu muy def effort akus néew, ñi mu àndal buñ ko ci jàppalee, suñ borom mën na koo dimbali ba li nga xamante si nii bëgg na ko ci réew mi mu am ko. Seede naa ne Waly Diouf Bodiang jox nañu rendez-vous 8 heures, ñu àgg 7 heures et demi fekk mu gaare otoom ci buntu port, dugg ci biir, ñu ne nu DC dugg na di xëy. Kon Déthié, soo ñëwee woote lu mel nii, ñun suñ ko yëgee mënuñu lu dul encouragé le, lu dul félicité la ci mu nekk, mu bañ a nekk discours passation de service, bañ a nekk discours politicien ya fa jiitu woon, ndax liñ la dénk daa diis. Dem nga ci port, dem nga ki yor wàllum napp gi nga jël fa, dem nga ci ministère de la femme jël fa ñetti programme yi gën a am mag, muy PUDC, PUMA ak yeneen yi. PUDC moom pa bi ko jiite 24 heures sur 24 mi ngi ci terrain yi, Pierre Gadou Kunta. Gis nga démb li nga xamante si nii jëlaat nga ko ci Yankhoba Jéeme. Kon yow Yow moom xaw ma ku nelaw war, waaye nelaw waru la, ndax dañ laa sas. Le président Ousmane Sonko yónni la, yàkkamti la. Ñu ngi lay ñaanal suñ borom wayafal yan bi, defal la tawféex. Yàlla boo gis sa bopp ci lii ñu la dénk, Yàlla boonu jaas.